Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen yóbbante sunu yóg sunu siyaar ci seen xalifa, sëñ Cheikh Diop Mbengue, sunu baay la. Na ngi leen di nuyu ci di leen sant, di leen gërëm ci lool bu baax. Di gërëm itam ñi nga xam ne jot nañ fi sànni ay kàddu. Ki nga xëy maanaam man maa fekk di ko wax, dinaa ko Abdoul Ahad. Wax bi dégg naa ko, rafet na, tegtal yi mu fi joxe yépp, ku ko jàpp da nga ma boo demee da nga am loo mën a jëriñoo. Di gërëm itam sëñ Abdoul Ahad Jenn, sama rakk boobu bi nga xëy moo ca topp. Di gërëm sama rakk sëñ Lamine Jenn bi nga xëy moom laa fekk may wax, mu jégal ma nag lii nga xam ne moom laa def, ndax dama koo dog ci bëgguma ko woon, waaye nag toogaay bi dafa xay yàgg ca am naa nu muy demee noo xam ne lii xëy na li ma koy bëgg-bëgg du ma ko mën a def ba mu jeex, ndax yaram mayutuma ko. Moo tax ma ñaan rek ngeen may ma ma tànn ci kàddu ca kàddu ngërëm ak sant. Ah, sëñ Cheikh, sunu baay sëñ Cheikh Ali mos na fee wax ne lii ñëpp ci war a dugg, kenn koo xam ne kii da nga cee génne sa bopp amul. Ko képp koo xam ne bu ñu toppee say wajur di sa baay wala sa yaay jóge ci sëñ Isaa, ci nga bokk. Kon nag amul kenn koo xëyee war ngaa toll fenn ci benn niveau boo xam ne da nga naa bokk ma ci ba duma ci feeñ. Loolu amul. Nan dugg noonu ñëpp ci biir. Loolu sëñ Cheikh Alim waxoon na ko ay daaw, xuma daaw jëg. Kon nag léegi moom maa ngi koy fàttali baat, ku ci bokk ku ne na nga ci wane sa bopp, ca bu ci am benn rëy rëylu, ndax itam ñëpp yem nañ. Li ki wax léegi dëgg la, ñoo bokk sëñ Isaa, kenn ëppale si morom, kenn ëppale si morom. Kon nag nañ góorgóorlu ci loolu, fonk ko. Lii nga xay ay projet la yi nga xay ñu digg naa ñu wax ko fi itam, dem ci sëñ Abdou Latif, moo ñaan ko fa ay pàkk, mu may leen ko fa. Loolu na ci ñëpp jàpp ba mu nekk loo xay daara daara lay doon joo xam ne ji lépp lu war am ci daara da cay am. Ngeen baal ma, maa ngi balu ñëpp, di leen ñaanal yéen ñëpp, Yàlla na Yàlla dolli xéewal yi, Yàlla kàttan na leen, may leen ngeen nekk maa ngi ñu am njëriñ. Jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñu ngeen mbégte ci ànd gu ñu ànd ak yéen ci jotaay bi. Di sant bu baax, di gërëm mbooloo mi nga xam ne ñoo amal bis bi, sédd nu ci waxtu wi lu mu gàtt gàtt ñu fas yéene ko séq ak mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci boole gi ñu boole ci liggéey bi. Di ñaan li Yàlla dig mbokkum jullit mu tegtal mbokkam jullitam ci aw yiw, Yàlla na leen ko ci Yàlla defal tañ bokk ak yéen. Jotaay bi Yàlla ko Yàlla def muy jotaayu yiw, di jotaayu barke, di jotaay boo xam ne sunu Borom subhanahu wa taala danañu ko dencal fi misaanil xasanaat. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Buur la boo xam ne képp ku ko ñaan te ñaane ko nam ko war a ñaane, sunu Borom subhanahu wa taala mën na ko nangul. Yàlla Yàlla nangul ñun ñëpp. Li mbokk yi waxoon ne suñu ñëwee suñu kàddu ci lañ koy jëmee, mooy tomb bu jëm ci li ñu seq muy murit gi ak yenn ci ay jafe-jafe yoo xam ne dafa taxaw ci kanamam. Loolu moo nekk tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaan ak yéen tey, incha Allah. Ni ñu bëgg a tëralee waxtaan wi nag, mbokk mi junj na kàddu yi fi war a jàll, ba tax na kon am na ñetti façon traité boo xam ne mënees na ko traité ab thème ci kemtulay nit ñi ngay waxal. Mënees na ko jël ci façon bu gàtt, mënees na ko jël ci façon bu digg doomu, mënees na ko jël ci façon bu gën a guddal. Jotaay bi ni mu tëddee nag ak waxtu wi li ci dem, jàpp naa ne la cay gën mooy jël ko ci façon bu digg doomu bi, mu doon loo xam ne du gudd ba yuqatloo nit ñi, waaye du gàtt ba kenn du ko mën a jariñoo. Mu yam ci jël jëfe ji ba ku fi jëmi jóge rek ci ñun mën a jël ay bind yu rëy ci liñ doon waxtaane tey.
Ba tax na ni lañ bëgg planifier waxtaan wi, danañ indi benn laytaay ci solos waxtaane tomb bu mel nii. Bu ñu weesoo loolu, li ñuy tuddee murit gi des na ci dugg, xamle ko ni ko Sëñ Tuubaa xamle woon, wax lan moo dig murit, yan mbir yëpp ci la ko Sëñ Tuubaa teg. Bu ñu weesoo loolu nag, ñu dugg nag ci yi taxaw ci kanamam ba message bi sëñ bi indi woon mu war a jàll ci mbooloo mi, am ci ay benn benn mbir yu taxaw ci kanam gi yoo xam ne jombul loolu la mbokk yi gis ba tax ñu jël ne warees na ko waxtaane pour ban koo saafara pour mën a jàll. Bu ko defee nag, tomb ba cay mujj mooy léeg-léeg guddal gi day gaañ nit, ñu tënk ko ci tënk bu gàtt boo xam ne kuy dem dana mën a wax ne nangam lañ fa doon waxtaane. Lii daal mbokk yi moom lañ bëgg a tënk tey incha allah ci jotaay tey. Ci njëlbeen nag, ñi ngi ndokkeel mbokk yi tànn thème bii ci jamono ji ñu toll, ndax bu ñu tollee ci jamono joo xam ne mbooloo yi daa bari, kuréel yi bari, woote yi bari, kenn ku ne di wax ne mana te ñépp mënuñoo doon moom moom. Laaj na kon nag ñu def autocritique, taxawaat settantal, xam fi Sëñ Tuubaa doon xëcc ci mbooloo mi, ñun ñépp ñu tënku fa. Ndax bu kenn ku ne sampee ndëndëm ne mën a tamana yi bari te ñépp mënuñoo doon moom, faw kenn la cay doon. Laaj na la ka wax ne mën a ñu gës loole boom lu mu doon ba xam la mu doon, bu dee mooma ñu teg ko fa te bañ ko teggi. Kon mbokk yi tànn thème bi, ñi ngi leen di ndokkeel ci tànn gi ñu ko tànn. Jamono la joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko junj, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu it doon na ko junj. Jamono jooju toll nañ ci. Yonent bi doon na wax alayhi salaatu wasalaam, dañ dem ba ci mujjug jamono fitna yi dana bari ba nit dana gont dib jullit xëy dib yéefar, wala mu xëy dib jullit gont dib yéefar, ndax yay tarfatiloo aw yoon day bari, te xam-xam ba ngay xam ba mën a xam la ngay jël la ngay bàyyi day néew. Egg nañ ci jamono joo xam ne li olof di wax ne ku moytuwul laax dana ko lakk, ci lañ toll. Jëlee nañ ci Sëriñ Tuubaa it radiyallahu anhu mu wax ne dañ dem ba ci mujjug jamono fu ak mbon du egg du am, waaye ku dul bon am na. Loola ci jamono ju it toll nañ ci. Ba tax na kon buñ tolloo ci jamono juju laajaat na ñu delloosiwaat tomb yu mel nii. Ba tax na loolu kon man ci ndokkeel mbokk yi. Mu desaat nag liñ war a bàyyi xel ci njëlbéenu waxtaan wi, ñu bàyyi xel ci ne léeg-léeg nga dégg ñu ne dee leen ko digloo xel te bañ koo digloo xol. Waaye tomb bii ñu jël tey, nañu ko digloo xel waaye nañ ko digloo xol. Nañ ko digloo xel mooy tax ñu mën fee jëlee liñ fi war a yóbbaale. Nañ ko digloo xol mooy tax ñu mën a dundaat, xol yi mën a dund. Ndax Sëñ Tuubaa jotaay yam daan woote di wax li yuballighi shaahidu minkumul ghaib, ku fi teew ci yéen na jotal ku fi musta, ku fi teewut. Jotaay boobu ku fi masaan teew da nga daan dëgër këcc, da nga daan gis gan ba nga daan desawaat ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kon jotaay yu mel noonu xol ya dañ doon dund. Ba tax na buñ tollee ci jamono jooju laaj na kon ñu digloo waxtaan wi xel te digloo ko xol yi teg ci. Xol bi mooy tax mu mën a dund ci Yàlla, waaye xel bi mooy tax liñ fiy jële ñu mën koo jël yóbbu jëfe ji ko. Ci laytaay ju ma tëje fenn mooy li Sëñ Tuubaa doon soññe ci góorgóorlu ci fonk sa waxtu da bañ koo sànk. Jotaay yu mel nii moom ku man di ko faral di teewee lu bari lu am solo la, ndax danga fay mën a dégg sa bopp, danga fay mën a xame ca la nga nekk lu mu doon. Bu dee lu baax nga yokk ko, bu dee ab safaan nga moytu ko. Te nag xam sa bopp fi nga nekk baax na bala nga ñibbi, te jotaay yi mën nga fee dégg sa bopp. Kon di ko faral di bari lu am solo la, ndax sëñ bi daa fóot foluwut fekkiwut fu ñu foyee. Kon képp ku nekk ci am pox wala caaxaan, jamono yi ñu toll du jamonoy fo, du jamonoy caaxaan. Delloosiwaat sa doxin ca la Sëñ Tuubaa doon tàggat mag ña, Ba sëñ Bay Jaxate doon wax naan sëriñ bile ak mbooleem ñi njëkkoon a ngëb ci moom asal duñu maasum kenn, ñoo gën ku nekk ñoom. Kon ñoom fañ ko tegoon fa lañ ko war a tegaat, yeesalaat pëstéef yi ci Yàlla. Waaye ab murit warta nekk caaxaankat wala nekk ab fokat, warta jot a nekk amuk jot bay toog ci grand place di caaxaan. Kon ci njëlbeenu waxtaan wi ñu xam ne dañoo war a nàmmaat yitte yi mu gën a kawe ci Yàlla. Te Sëñ Tuubaa wax na ñaari bayit ci biir Masaalikul Jinaan yoo xam ne war naa waar ku di taalibe, te sëñ bi ko waxal boppam. Nee na: fa in takun aakila rizqillahi wa anta fi kulli zamanillahi walam tatub li talabil gufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. Sëriñ bi ne boo fi nekkee di lekk wërsëgu Yàlla wi rek, di xéwlu xéwlu sa borom ji rek, te waxtu wu ne yaa ngi caaxaan ak a fo, te jéem a ko bàyyi gaaw dabaatal li nga doon def, kii def noonu te bàyyiwu ko, na ko leer nañu ci ni koy tàbbi sawara la. Te sëñ bi nag lu mu wax mat naa taxaw tey bàyyi xel. Kon nañ fexe ba ñàkk yitte, yitte jëpp ñu jëme ko ci Yàlla, te ñàkk yitte ci àdduna, ndax Sëñ Tuubaa àdduna taxu ko woon a jóg. Benn xasida laay faral di wax ci ñàkk jot gi sëñ Bay Jaxate doon wax ba ku fi jóge nga bàyyi ci xel ci laytaayu waxtaan wi. Sëriñ Bay nee na woon: lu dul ne ñokket rekk ne wëqet dabi ngërëm kat, gaa yi du mbir kat. Déegi du jekki, day xëy di songe, di gonti songe, te ku ko gis rët. Du diñe mukk, du fande mukk, du ñàkk lekk tey xëy di gis nit. Ndaw ñaa ngi koy daw, mag ñaa ngi koy daw, ñépp a ngi koy daw, te ñépp lay jot. Ku mu jotul tey, jot la bu dul tey, ne la watoo kay bul gëmm say bët. Dégg nga la daa xew, te xam li fi xew, xam li fasoo xew, gaawal fexe set. Dee fob na say maam, fob maami say maam, ba amatoo maam dana la fob yit. Dee kenn la dul bax, donte dafay bax, yónneen ba lay bax kay ngeen ji aw nit. Gaawal a am yow ngërëm aku yiw, taba fen ak jëw faw ak bari jot. Mooy bari jot ngir ku bari jot kenn la dul jot te ñépp a koy jot. Ku bari ak jot foo ko gisee bët na nga ne te pet seytaane sàkkat. Bu ko dawee xel, dawee ko am xel, ngir koo dawee xel mu sànni law yat. Loolu sëñ Bay Jaxate moo ko waxoon. Kon yitte yi na kawe ci Yàlla te tënk ko ci ñaari bayit ma jeexale foofu. Sëriñ Tuubaa nee na yow mi dib taalibe, yow mi dib jullit sax ak foo mën a nekk, genn noo goo bàyyi mu dem te defoo ci topp Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na ak réccu la lay indil bis penc. Waxuma la nga mooy ci Yàlla de, genn noo goo bàyyi mu dem te defoo ci topp Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na ak réccu la lay indil bis penc. Ixlaau abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa. Mu ne soo ko defee ci mooy Yàlla nag, mëtta wax, pertanga gu leer la lay indil ci kanam sa borom. Amma ida axlaytaha fi lmaasiya fa daaka xusraanun mubinun fadriya. Kon Sëñ Tuubaa ni muy yare, da ngay sàmmonteeg sag noo, sàmmonteeg say minute, sàmmonteeg say minute, sàmmonteeg say waxtu, sàmmonteeg say waxtu, sàmmonteeg say fan, sàmmonteeg say fan, sàmmonteeg say weer, sàmmonteeg say weer, sàmmonteeg say at, sàmmonteeg say at, sàmmonteeg sa dund, sàmmonteeg sa dund, jariñu àddina ak àllaxira. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaye sànq say noo, sànq say minute, sànq say minute, sànq say waxtu, sànq say waxtu, sànq say fan, sànq say fan, sànq say at, sànq say at, sànq sa dund, sànq sa dund, perte àddina ak àllaxira. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax Sëñ Tuubaa sakk barrage bu njëkk bi. Kon nañ delloosiwaat yitte yi te gën koo nàmmaat ci Yàlla. Loolu lay tayle ci waxtaan wi doon wi nga xam ne moom lañ bëgg a fas yéene jëfe génn. Ñu laaj nag lan moo di mouridisme, lan mooy murid gi bi Sëñ Tuubaa andi woon. Ak murid, sëriñ bi ko andi moo ko leeralal boppam. Kon la di fulla ak fayda mooy ne Sëñ Tuubaa leeraleeg murid, nañ ko jële noonu, mooy tax a mucc ëllëg. Leneen lu nit di jàbbutu woote ko ne moo di muritam, moom la engagé. Waaye murid dëgg ni ko Sëñ Tuubaa rëddee lañ ko war a jàppe. Xamle nañ ko ci ay xamle yu bari ci détails yi borom xam-xam yi, waaye ñun dañuy doyloo li nga xam ne waxi sëriñ bi la. Su ñu demee ci Majmuatu Wasaaya Cheikh bi nga xam ne mool nañ ko di ko tasaare, Sëñ Abdou Lahad Sëñ Cheikh bi moo ko bind. Danga ci gis benn bunt bu sëñ bi ne qitaatun Taqtaw baynal muridi wal maridi. Loolu mooy titre la muy wax foofa. Ab doga ngi nii buy séparé diggante ki nam ma jëm ci Yàlla di murid ak ki féeteerlu nga xam ne Iblis mooy kilifaam. Diglu bu baax yi Sëñ Tuubaa teg mu nekk ay kenu yennu ak murid. Kenn ku nekk ñun xool ba xam ma ngi ca wala nekku ca. Sëñ bi ne wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. Nee na murid dëgg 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 mooy koo xam ne bëggut lu may Yàlla. Loo ko gis mu yëngutu it da caa nekk, waaye Yàllaa ko lal. Du bëgg alal, du bëgg nelaw, du bëgg wax, du bëgg lekk. Wasfuhul iraada li wajhi man yafal ma araada. Waxoon na ne idil murabbi, idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada. Nee na murid mooy koo xam ne bëggut lu may ngërëmal Yàlla. Kon loolu mooy li njëkk ci kiy gëstu ak murid mooy lan? Mooy ki koy dund Yàlla rekk lay bëgg. Yëngutu boo ko gis ak fu muy dugg ak lu mën a doon, Yàlla ko tax jóg. Comme ci doon ci ñun nag, tomb bu njëkk bu na ci xool boppam, ndax bëgg na alal ba mu muur ak muritam, ndax bëgg nay nelaw ba mu muur ak muritam, ndax bëgg nay lekk nga xam ne gémmiñam du fendi ba mu muur ak muritam, ndax bëgg nay coow muy wax. Ñeent yi Sëriñ Tuubaa nee na ku ko dajale yow àdduna nga bëgg, nituk àdduna nga. Te murit nag mooy koo dëgmal Yàlla, àdduna tax ko jóg. Lekk, nelaw, wax ak alal. Nee na ñeent yi ku ko dajale bëgg ko, bëgg gu ëpp, yow yaay ki bëgg àdduna dëgg. Ku ca am benn jikko nag boo ca dajale, am nga benn jikko ci bëgg àdduna. Alal mënut a ñàkk, ndax as mbuus as pepp saako bala moo taxaw faw mu def dara. Kon faw nga sàkku ji alal ngir mën caa réserver sa bopp, man caa aar sa njaboot. Ku ëmbul sa sànqal ëmb sa kersa. Loolu moo waral mënoo ñàkk liggéey, mais du objectif taxul a jóg. Li taxoon Yàlla sàkk la mooy jaamu ko. Moo tax sëñ bi ne alal la ca munta ñàkk moo ca war, moom nga ca war a doyloo, ndax luñ dul doyal dañ cay doyloo. Waaye ku def si yitte jëpp muy alal, noo ko mën a fàggoo baax na, di jaxase wéere naan alal dañ koy lijjanti waaye kenn du ko liggéey. Ku la ko wax? Da nga jaxase sax. Yow kay la nga waroon a wax mooy alal da ngay lëjal ba am waaye kenn du ko liggéey. Ndax li nga ne alal dañu koy lijjanti kenn du ko liggéey, boo liggéey dañ koy lijjantiwaat, kon kay lu lëj la. Li nga waroon wax mooy alal da ngay lëjal ba am waaye kenn du ko liggéey. Ndax kenn ku ne ci ñun bala moo séqit jéego bis penc, dees na ko laaj sa alal ji foo ko fàggoo, ba nga ko fàggoo ba mu lew foo ko dugal. Xam nga ne kon ku la gën a ëppale alal moo la gën a yàgg ëllëg taxawaay ba. Ndax borom dërëm bu ñëwee lu ñu koy wax, borom dërëm bi mu ne ko foo jëlee sa dërëm bi, mu ne barab sàngam, foo ko dugal, barab sàngam dem na yoonam. Ana borom fukk wa moo fay gën a yàgg borom dërëm bi. Ana borom téeméer ba moo fay gën a yàgg borom fukk wa. Ana borom junni ba moo fay gën a yàgg borom téeméer ba. Ana borom million ba moo fay gën a yàgg borom junni ba. Ana borom milliard ba moo fay gën a yàgg borom million ba. Ana multimilliardaire ba. Dërëm për dërëm cay loola. Dërëm për dërëm cay loola. Yal na Yàlla sàng sutura. Moo tax sëñ bi ne alal soo ko bëggee bëgg gu ëpp, da dox sa digganteeg murit gi ma doon woote. Te alali àdduna musta jógloo sëriñ bi. Ñun ñëpp yàgg nañu dégg ci discours Sëñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu. Lu ko nit masaan jox tegal foofu lay wax. Alquran gépp nga ko daan jox mu nangu. Te ñun ñëpp war nañoo bàyyi xel ca la xewoon keroog ba fi Mamour Anta Sali jógee. Bañ taxawu ko bàyyi gal ñu ñëw ci kër gi di masla pour war leen Sëñ Tuubaa alal tax koo jóg. Bañ ne ana Sëriñ Bamba, Sëñ Tuubaa Sëriñ Bamba lañ ko daa wooye ci njëlbeen, mu ñëw ba catu mbooloo luñ ko wax, jaare ko Mamor wax ko xemmemteefu àdduna. Dañu bëgg ànd ak yow dem ca buur Mu wutu buur ci yenn at yi. Bañ waxee ba daane, sëriñ ba ba mu jëlee kàddu ga, tontu ba mu tontu, histoire da koo bind, du ko fàtte ba mukk. Sant leen ci jaale gi ñu ko jaale Maam Moor, waaye nag liñ koy woo ngir mu dem ci buur, loola sëriñ bi dafa wax ne loola moom nekkul lu mën a nekk. Loola nag daal di jur mbooloo ma am ñu ko jàppe ne kii yaramam daa neexut. Ndekete yow ku ne sa yaram daa neexut wër la metti, ndax ku la gën foofu wax nañ ko. Ndax nit ñi li ñu nekk ku ci nekkul ñu jàppale dof ak koo mën a doon. Ña ko doon wax naa yaramam daa neexut, ñooña la tontu xasida qaalu safihun, qaalu safihun li sarfi anhum wa basari. Nee na ñooy sama yaram daa neexut ngir fañ jëm jëm ma fa. Boo demee ba ca kanam, alhamdulillahi in kaana safahatuna idamatul wird, maa ngi sant Yàlla bu baax su fekkee liñ jàppe ci man yaram mu neexut mooy sax ci jaamu Yàlla. Ña ko doon xemew na ngir bëgg mu dem ci buntu buur ngir gànjaru àdduna gi ñuy wax, ñooña la tontu xasida qaalu li yarkan, qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri l ilmi wa diini. Ñi ngi may jengloo ngir bëgg ma jëm ci bunti buur ngir gànjaru àdduna gu ma fay jëlee. Ma ne leen Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Su may gërëm xam-xam lay gërëm, su may gërëm diine lay gërëm. Anna ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajsal masakini. Nan lay jooyalee sama mbir jëme ko ci ñoo xam seen mbirum bopp dañ caa lot, waxuma la ak mbirum keneen. In kuntu daa xasanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla rai wa chini. Su ma amee yitte wala soxla su may sàkku ci Yàlla mi borom aras laa koy laaj. Ci beneen barab mu ne yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytin. Kon alal taxutoon Sëriñ Tuubaa jóg. Kon ku dib taalibe war a def sa yitte yépp mu jëm ci alal ba dox sa diggante ak jaamu sa borom, ba dox sa diggante ak li Sëriñ Tuubaa doon woote mu di murit. Am na ñoo xam ne dañ naan bu ñu lijjanti dossier ci barab mu jafe, ñu ne la da ngay nuyoo nuyoo murit, cay gaa yi ko mën a jaxase. Muy ger nga naan nuyoo murit, ku la ko wax du nuyoo murit de, billahi alladi la ilaha illa du nuyoo murit, ger la tudd. Gaa yi ko mën a jaxase. Nee na daal noo mën a amee baax na, doon da ngay riim, boo ñëwee na nga joxe addiya. Ku la ko wax? Addiya lu leebul bokkut. Sëñ Tuubaa dafa sell, lu sellul bokkut. Kon alal bu mu la tax a jóg ba dox sa diggante ak murit gi. La ca des mooy bëgg nelaw. Sëñ Tuubaa biñ ne ko ndax da nga nelaw, dañu wax ne duma ko xaar fenn la wax. Ay nelaw kenn du ko xaar fenn, ñu ëpp ci ñun dañuy xaari nelaw. Nelaw moom xas mun alal, da ngay nekk ca la nga war a nekk ba nelaw ñëw nga nelaw. Waaye tëdd di xaari nelaw, ñu bari dañuy tëri fi ne tëri, ku leen tëriloo? Lan mooy tëri? Nekkal ci sa liggéey ba tëdd ba nelaw ñëw nga nelaw, looy tëri? Sëñ bi ñi mu doon tàggat te lu ñoo tëri, ca lañ war a nekk la ñu nekk. Borom xam-xam ma nee na annahaaru saaf fala tukaddiruhu bil asaam wal laylu tawil fala tuqassiruhu bil manam. Guddi gi dafa sell, bu leen ko nëxal ci ay bàkkaar. Bëccëg gi dafa sell, bu leen ko nëxal ci ay bàkkaar. Guddi gi dafa yàgg, bu leen ko gàttal ci ay nelaw. Nelaw guddi gu yàgg, ku wéré dee koy xam. Ku loxoom di metti wala mu am genn wéradi goo xam ne ni teel a ko nelaw, kooku mooy xam guddi gu yàgg. Waaye koo xam ne lu wëkkul dërëm ba ca comptoir bu wëkku ko, day fëggub tànk rek ne xefet naan guddi ga yàgg. Yàggul kat, sa nelaw yi moo ko yàggal, moo ko gàttal. Kon Sëñ Tuubaa ñi mu doon tàggat tëluñoo nelaw, dañ daan nekk ci seen jaamu Yàlla, seen naafile, seen jàngum alquran ma ba nelaw ñëw ñu nelaw. Bu ñu xëyee suba teel nekkaat di jóg njël teg ci. Ñii nag dañuy départ ginnaaw gee, jant bay fenk ñu door a jóg, boole ci di sest digg bëccëg. Ñu ñawi teggin. Ku la boole ci nelaw yu bëccëg yi, nelaw yu bëccëg yi kañ koy wax mooy ku doon jóg ci njël gu njëkk. Ñi Sëñ Tuubaa doon tàggat di leen yar, jóg ci njël gu njëkk di jaamu sa borom, xañ sa bopp ay nelaw. Kooku la ñu digal bu ginnaaw tisbaaree la mu manqué woon ci ay nelaw mu fay ko foofa, ndax bori nelaw yu bari yu nekk ci bopp bokkul ci wér-gu-yaram ci wàllu médecine. Ndax bokk na ci yami waral bori nelaw yu bari, da ngay yomba yuut. Ñaare ba foo toog fàtte fa dara, Di wax ak nit kii nelaw yi da ca yomb. Ngay wax ak nit tàmbali nelaw, mu jàpp ne da nga ko yeb te fekk du yebal, nelaw yu bari la. Kon moo tax la nga manqué woon ci guddi gi, ñu bëgg nga fay ko ci digg bëccëg gi. Koo xam ne day nelaw guddi gi lépp, wëlbati ko boole koog di jóg di mën a di nelawaat bëccëg gi, loolu ñaawi teggin la. Sëñ Tuubaa ne ku bëgg nelaw, loolu it day dox sa digganteeg li ñu tuddee ak murid dëgg. La ca des mooy bëggi wax. Loola it Yàlla ngay bëgg, doo bëggi wax. Coow lu bari. Ñi Sëñ Tuubaa doon tàggat, da leen doon tàggat ci ñu téye seen gémmiñ. Waaye toog ci garam place di wax lu ñor ak lu ñor, kenn ku ne sa kàddu jëm ca. Loola képp ku koy def, ma ngay dagg ak buubam ci murit gi te yëgu. Murit war naa nekk ci leneen, tal leneen lu dul di yëkkati kàddoom di ci dal mbokkum jullitam wala mbokkum taalibeem. Ndax ku nekk ci la nga war a nekk, sa njàngum alquran ma, sa njàngum xasida ma, sa sikkar ya, sa salaatu ala nabi, gumba am na métier mu dul tëbi kàmbu. La war sa diggante ak sa borom, sëñ bi sant la ko, soo ko defee da nga tal leneen lu toog ci garam place di wax. Waa loolu yow boo ko comparé nag ay nit yuy toog ci barab, nekkewuñ fa lu may di gëstu sikkus ay sikkus ñu baax ñi. Kilifa gu wax goo tudd, ñu tudd ci moom sikk, teg seen R4, teg seen sept place, teg seenu car di classé sëriñ si. Ñu amul jot. Ku nekkoon ca la nga war a nekk, da nga tal leneen, sa sikkus bopp moo lay doy, wala si ngay xool di gëstu sikkus jàmbur. Sëñ Tuubaa ñi mu doon tàggat, day leen tàggatoon ci ñu téye seen gémmiñ. Sëñ Tuubaa nee na Abu Bakr ni Siddiq da daan fab aw doj di ko teg ci gémmiñ ngir ragal a wax, te kooku mooy alxalifatul awwal li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndegem kooku moo doon fab aw doj di ko teg ci gémmiñ, keneen mënta wax. Waaye ku ubbi sa gémmiñ loola neex wax, sa gémmiñ gi téewoo ko, bis dana ñëw li nga doon def ci lu baax lépp nga fay ko nit ñi. Moo tax Sëñ Tuubaa doon tàggat ñi mu doon tàggat, di leen tàggat ci ñu néewal seeni wax. La ca mujj nag mooy bëgg lekk. Sëñ bi ñi mu doon tàggat, sëñ Mbàkke Buso, ba sëñ bii di taalif Masaalikul Jinaan, lam doon dundeek moom, ku ko bëggoon a dunde fii, gaa yi tàggoo yow. Guuxu ay guuxi ndox ak baraay boo koŋ nga mos ca tuuti. Waa léegi ku munta yem ci baraay boobu, may nañ la nga togg, may nañ nga tiim ndab li, waaye rikk waaye na nga gore. Gor dëgg-dëgg day am lu lew te du ca regg. Ndax Sëñ Tuubaa nee na regg mboolem gàkk yépp, ayib yépp ci regg lay soqi ko. Moo tax ñu bëgg nga def sa biir bi def ko ñetti ceer. Benn ceer bi aw ñam nga fay def, beneen ceer bi nga def ko ngir ndox, ba ca des nga bàyyi ko ngir noyyi. Waaye soo duyee bi def bi war a def ñam, benn ceer bi de war a def ñam, nga war a bàyyi bi war a def ndox, continuer jàll, duyaat ba war a def ndox aw ñam ba tey. Fa nga war a noyee nga sol fam ndox, fooy noyee? Fan ngay noyee? Loolu du ngor, du fulla, du fayda. Sëñ Tuubaa ñi mu doon tàggat, da leen doon tàggat ci ñuy yemale seenu xiif, al juu'ul wasat. Kon ak murit dëgg, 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 Sëñ Tuubaa nee na fi mu war a tàmbalee mooy lan? Yàlla lay bëgg, du bëgg lekk, du bëgg alal, du bëgg nelaw, du bëgg wax. Loolu nag ñun de, ku ñun ñëpp ku ci dem na ci tàmbalee xool boppam ci tomb bu njëkk bi. Ba ko ñaareel ci tomb yi yanu murit bi, mu ne fasluk ala yaday murabbin naasihi yaquudu lil ilahi bin nawaasihi. Tomb bu sensible la nag, waaye nañ ko nangu bu baax a baax. Sëriñ bi nee na, na nga sóobu yoonu Yàlla, waaye nag ki ngay àndal na nga ko gëstu ba xam kum doon. Ndax kilifa gi ngay àndal bu matee mooy tax nga mën a egg ci Yàlla. Su matul nag da ngay sonn te doo egg ci Yàlla. Ndax moom la tege: wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihin fasal. Moo tax mu ne kon na nga sóobu yoonu Yàlla, waaye ànd ak kilifa gu mat kilifa. Yaquudu lil ilahi bi nawaasihi, dalay wommat jëmale ci Yàlla ci ay labir, toujours ci murit gi ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee. Dalay wommat jëmale ci Yàlla ci ay labiré. Soo ñëwee mu gis yow melakaan wu baaxut, bàyyi ko ci saasi. Masala nga ñëw ci moom takk ab lam, mu ne la tekkil, lii bokkutoon ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa.
Ndax jëw ñun ñëpp Sëñ Tuubaa muy suñ sëriñ, waaye mbooleem ku nekk ci yoon bi jëwriñ nga, ndax moom ci ku nekk ci yoon wi sa bopp jëwriñ nga ko nga jàppe sa bopp ci yoon wi sax. Jëwriñ nag dafa war di jàllale ndigalul borom tool bi. Kon ku ñëw ci yow takkub lam wala mu yor melakaan woo xam ne baaxut, yaquudu lil ilaahi bin nawaasi, diw nangam baaxut, Sëñ Tuubaa bëgg ko ci yoonam wi. Mu ne la nan la Sëñ Tuubaa bëgg ci yoonam wi? Nga ne ko soo bëggee xam ni ab murid war a mel, demal jël xoqal bu kaw. Xoqal bu kaw Sëñ Tuubaa saxaaba yi da ci tagg, waaye da caa mel ak melal lim bëgg ab muritam mel ko. Dana ci andi ay benn benn bayit. Bokk na ci melokaan yam ci jàngale ba bu la waaji laajee yow sëriñ bi, nga ne ko demal demal jëli xuqa. Sëñ Tuubaa wax na ci biir xuqa ne bokk na ci melokaan ñu baax ñu sell ñu nga xam moom la Sëñ Tuubaa jàpp ñu nekk ay murit, dañoo jaay ay caaxaan jënde ko tudd Yàlla mi leen sàkk, am ma nelaw guddi dañ ko jaay jënde ko deeleeg seen borom ba ba set. Baau fudulan bi dikrillahi xaaliqihim fa nawma fi leyli baau bil munaajaati. Ba waxtu guddi masaan jot ba ngay bànneexoo nelaw sa ko lal ba bët set, ñoom ña ngay bànneexoo jaamu seen borom ba bët set. Taj fal madajia fii leylin junubuhumu nasina salma wa layla bil busharati. Dañu doon ñoo xam dañuy ragal Yàlla ci njëlbeen, ragal Yàlla ci mujj, ragal Yàlla ci zahir, ragal Yàlla ci batin. Id fil bidayaati xawfu danbi yasjuruhum wa fi nihayaati ijlalul jalalaati. Dañu doon ñoo xam ne xam-xam moo nekk seen mandarga, seen jikko mooy nekk lewet, du nekk ci barab di weddante ci seen biir. Al ilmu simatuhum wal xilmu daydanuhum doona daay wa inkaaril maqaamaati. Dañu doon ñoo xam dañuy waxante dëgg te Yàlla tax, di ànd te Yàlla tax, di labirinte te Yàlla tax, duñ jaayante ndax ànd tàggante tàggali ko jëwante, waaye ay ànd waxante dëgg tàggali ko tàggante. Wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun ma al wafaay bi sidqin fil uxuwaati. Dañu doon ñoo xam ne dañuy xam ponk yi Yàlla tënk yoon wi, ñëpp war caa jaar, ñu tënk ci seen bopp bañ ko wàcce bu mukk. Arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati, sumtun wa juu'un tawilun baadahu saharun wa uslatun an suyuqin bil isaaraati. Dañu doon ñoo xam ne ku leen bëgg Yàlla bëgg la, ku leen liggéeyal Yàlla bëgg la, ku leen jox addi Yàlla bëgg la. Tuba li abdin muridin sadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Yaakaar naa lii ku ko def ci nopp taalibe bu taxaw su demee dana soppi ko. Nga ne ko kon yaquudu lil ilahi bin nawaasi, dalay wommat jëmale ci Yàlla ci ay labiré. Loo ko mën a jox lu mu rëy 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 te nekkoo ci yoon, danaan la jub wala nga bàyyi ma. Boo ko dul jox dara te nekk ci yoon it, fu mu toll di la yàkkawle ko. Yaquudu li ilahi bin nawaasi, lu Sëñ Tuubaa ko bind mu leer naññ ci biir xuqa bi, ci majmuwa bi, ci tënk yoonu murid ci la bokk. Kilifa gu mat kilifa ngay tànn, ànd ak moom, tënku ci ay waawam, mu lay wommat jëmale ci Yàlla ci ay labiré. Boo nekkee ci ay caaxaan du la ci seetaan. Kooku mooy ñaar bi ko ñetteel ci yanu murid gi, mooy sa nopp bii ginnaaw boo amee kilifa gu mat kilifa na ci dégg ndigal sax, ndax murid day dégg ndigal. Moo tax mu ne wa man ala gayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka, wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmain. Képp ku la tegtal Yàlla, bis boo juyoo moom na la leer nañu ci ni ci iblis nga jëm. Te kilifa gu mat kilifa du la tegtal lu may yoonu Yàlla. Képp ku la tegtal lu dul Yàlla nag, dama jógee ci moom ngir da laa bëgg a réeral. Kon nga dégg ci ne taalibe bi su fekkee am na kilifa gu mat kilifa te la muy digle lépp du ko topp, am kilifa gu mat kilifa de baax na, waaye nag saa boo amee kilifa gu mat kilifa war nga fexe ba mu doon taalib bu matu taalibe. Sëñ Fallu Mbàkke nag radiyallaahu anhu am na ku masoon toog ci peggam, xam na daa am diggu jaaroon diggante ma sëriñ bi, muy gaaruwàllu sëriñ bi, naan ko sëñ ba de moom dem na, sëñ ba di wane ba sëñ Tuubaa demee beneen sëriñ nekkatu fi dal, xëy na daa mere sëñ bi, sëñ Fallu yi, sëñ ba de moom dem na, sëñ ba dem na, sëñ ba de moom dem na. Sëñ Fallu ne ko eggaleel wax ji, ànd ak taalibe, ànd ak taalibe, maanaam ba kilifa gu mat kilifa demee yóbbaale leen taalibe, tontu na ko tontu lu saf-saf, ku mënoon tontu la moom sëñ Fallu. Li ma bëgg a wax foofu mooy am kilifa gu mat kilifa baax na, waaye nag soo amee kilifa gu mat kilifa te tënkuwoo ci ay waawam, ëllëg yowmal qiyaam bu kilifa ga làqee ngërëmul Yàlla nekk ci àjjana, su la bëggee gis te juboo woon, Yàlla mi sàkk lépp da koy indi sa jëmm, Mu gis jëmm ja, du tee lañ war a def ci yow ña ngi koy def. Lu mat a bàyyi xel la. Fii ci àdduna, soo jàkkaarloo woon ak télévision bi, am koo ñiñ ñi ba yor saw yat di ko dóor ci télé bi naan dama koy rey, yaay ñàkk sa télé, waaye du tee waajee doxe soxlaam. Ndegam nit a mën a def lu asama Yàlla mi sàkk lépp. Boo ajoo ci kilifa te juboo, bu ëllëgee kilifa gu mat kilifa googee nga aju ci moom te juboo, sukran, barakallahu fiik, te juboo, maanaam dañu andi jëmm ju mel ne sa jëmm, ngay jàkkaarloog moom, te fekk la ëpp ci jëmm jooju ña ngi koy mbugal. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Sëñ Mourou Moustapha doon na wax ne juba ma doy doomi diw ràkkal. Sëñ Blaat doon na ko wax ci kenn ci soxna yi, ay diw del julli, mu ne ko waaye Mbàkke, ni ngeen di julli, li ngay julli xaj na, tàmbale ko di ko wax noonu. Sëñ ay waji diw, su ëllëgee suñ borom yóbbu ma ca àjjana ji, ma bëgg a gis jëm diw mii, suñ borom andi ma ku mel ni diw mii, yor musóoru diw mii, yor létt diw mii, ma jàpp ne diw fekk la ëpp yi, mu ne ko Mbàkke bu leggale. Kilifa gu mat kilifa boo ko amee, da ngay fexe ba mel ba doon taalibe bu matu taalibe. Lamma daa Allahu daaina li taatihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Kon am kilifa gu mat kilifa baax na, waaye nag soo ko amee na nga fexe ba doon taalibe bu matu taalibe. Kon taalibe day dégg ndigal tey déggal ki mu war a déggal. La tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Bu ko defee nag ba ca teguwaat mu yitteel sëriñ bi lool, mooy na nga fexe ba lépp looy def ci diine mu leer la. Li nit ki war a fas ci diine xam ko, na nga ko xam. Li nit war a jëfee ci diineem mu leer ko, na leer ci sa bopp bi. Waaye ni nga war a sellale sa jaamu, na nga ko xam. Ndax ak murit weesuwul lulu tawxidun wa islaamun wa ihsaan. Tasawufun, ma tawxidun wa islaamun, ma imaanun wa islaamun wa ihsaan, wala boog nga ne tawxidun wa islaamun wa ihsaan. Ma bu ne imaanun wa islaamun wa ihsaan, kon tawxidun wa islaamun, tawxidun wa fiqhun wa tasawufun lay wax. Tawxidun wa fiqhun wa tasawufun. Kon loolu moo di murit. Moo tax mu ne laa tatruki al aqaida sunniya wa laazimi al ibadata al mardiya. Fekk lu ne na kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilahi tuhsina. Na nga nekk di jullit te gëm Yàlla, te lépp looy def ci diine mu leer la. Su fekkee bëgg nga egg ci Yàlla eggin wu gaaw, te lépp looy def ci diine mu leer sa bopp bi. Kon nga dégg ci ne ab taalibe wërta jabuti diine, dafa war leer ci bopp bi, xam la war a xam lépp ci diineem, ba ku mu gongi kool kooka xemmee ma dugg ci yoonu murid. Foofu la liggéey bi nekk. Waaye jàpp ne naan ak murid tegul ci am njàng, ku la ko wax? Sëñ Tuubaa li mu wax mooy ku dib taalibe demal jàngi. Daal di bind ab leetar jëme ko ci mbooleem ñi aju ci moom, daal ne digal naa la képp kuy woote woon may sa sëriñ, demal jàng li Yàlla sa ci mukallaf mu war koo jàng. Daal ne ngir loolu war loolu naa leen ci ay taalif yoo xam bu ngeen demee da ngeen ko ci fekk. Moo tax mu taalif Tazawudu Sixaar, Al Jawharu Nafis, Tazawudu Subbaan, Nahju Qadaa'il Haaj, Maxaaliqu Niiraan, Munawiru Sudur, Mulayinu Sudur, Masalikul Jinaan, Jasbatu Sixaar, Jaalibatul Buruur, Xuqal Bukaaw ak Mawahibul Quddus. Yii yëpp Sëñ Tuubaa da koo taalif ngir ñun ñi. Wax ne yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa. Kon ku dib taalibe boo téye sab loxo ci ne man jànguma, yaa ko defal sa bopp. Waaye Sëñ Tuubaa mi nga xam mooy sa kilifa nee na demal xam la ji lépp lu Yàlla gàll ci mukallaf mu war ko xam. Kon loolu ci yenn murid gi ci la bokk. Loolu lépp nag boo ko doon tënk, mën ngaa wax ne murid gi kon ñeenti keno moo ko tënk. Sidqul iraada mooy pastéef bu wér kéng ci kilifa gi nga jaayanteel. Al i'tisaam bi sunnati rasul mooy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mulaasamatu cheikhil kaamil, taqoog sëriñ bu mat sëkk mu lay teete ci yoonu siraat mustaqim. Al ilmu wal amal wal ibada, di xam-xam boo xam ne da nga koy sàkk du dox sa diggante ak jaamu Yàlla, ak jaamu Yàlla goo xam ne du dox sa diggante ak liggéey. Maanaam xam-xam boo xam ne da nga koy jëfe ba noppi du dox sa diggante ak jaamu Yàlla, ak jaamu Yàlla go du dox sa diggante sàkku ji xam-xam. Ba ca tegu mooy tarbiya gu mat sëkk goo xam ne dañ la koy tàggat, yar la ba jàngal la ba nga ne ar, yar la ba nga ne nër, yee la ba nga ne jar. Kon ci tënk, loolu mënees na ko doole ci murit gi.
Ki mel noonu nag, ki mel noonu, kooku la ñuy tuddee murit. Lenn loo gis nag, am na ñu koy woote woo te doonuñu ko. Sëñ Moussa Ka ba muy wax ne am na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu, am na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu, am na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen rabbu. Kon ndekete yëlbu ak sëlbu am na, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Li am solo foofu nag mooy bu ne la murit nga, Sëñ Tuubaa jàppale murit mooy li gën a ëpp solo. Kon tënkal sa bopp ci murit gi te bañ koo génn. Ndax sëñ Bay Jaxaate kat nee na bëy booy la taamu, booy it booy la taamu ci bëy, seytaane mooy boy suñ cër yéeti bëy buñ boyati. Nee na bëy booy la taamu, bëy mii nga yeew ci kër gi, bu sañoon nga boyal ko mu dem. Booy ma nekk ci àll ba di till, booy la taamu ci bëy. Seytaane mooy boy suñ cër yi di bëy buñ boyati. Kon yem ci kudd ñu rof la ci gayet. Sàmm bi mën naa sàmm jur gi yem ci loxoom ba till yi ak bukki yay fàdde duñ ko jege, waaye bépp bëy wu ci bedd ko duñ ca wóolu yay fàdd fàdd ko. Kon ku ñu yóbbaale ci lu dul noona daa fekk tënkuwoo, ndax ngelaw moom bu xasee ñëw te am doole, ku tënkuwul fenn dana ko yóbbaale. Kon jàpp naa ne murit gi dëgg, ki ko melowoo ci melokaan wi Sëñ Tuubaa bëgg, kooku mooy jullit xàqan, kooku mooy waliyu xàqan, kooku la ñuy teral ëllëg ci àjjana, ci Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ndax suñ borom am na aaya boo xam ne ci sourate Zaariyaat, toujours dama koy faral di jàng. Aaya la boo xam ne Sëñ Tuubaa, maanaam suñ borom da cee lëmas ci biir yii ma doon tudd, yii ma doon tudd fii, te Sëñ Tuubaa andi ko ci biirum njàngaleem. Nga dégg ci ne kon Sëñ Tuubaa day copier, day jële ci Alquran, di jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma abahu yabahu aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma yabahu abahu. Kon lu Yàlla bëgg moom la bëgg, lu yonent bëgg moom la bëgg. Moo tax lépp lu mu la jàngal rek, soo demee da nga ko fekk mu ne wett ci Alquran karim wala mu ne wett ci sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Déggal aaya bii, xamal ne ñoo dégg ci aaya bi rek, ñooñu la Sëñ Tuubaa di jàngale, ñooy ñooñam. Suñ borom waxoon nañu ci suuratu Dariyat: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. صدق الله العظيم. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon mbokk yi, loolu moo di murit. Mu des nag yan moo taxaw ci suñ kanam, nekk ay défi contemporain, tahaddiyat muasira, bëgg a dox suñ digganteeg li Sëñ Tuubaa di woon. Yooyu bari na, mënuñu tudd yëpp ndax jotaay mayuñu ko, waaye danañ ca sélectionné ay benn benn. Am na ci yoo xam ne interne la, mais am na ci yoo xam ne externe la. Am na yoo xam ne ci biir murit gi la, mais am na yoo xam ne daa génn murit gi. Mais bu ñu saafaraa yi nekk ci biir murit gi, yay taxaw tey jóge ci bitim réew, saafara ko dana yomb. Li ci njëkk ci yoo xam ne daa taxaw ci lii ma doon jàngale léegi, mu di murit ni ko Sëñ Tuubaa jàngale, mooy ñàkk a xam gu ànd ak fit wu rëy. Bokk bari na lu baree baree bare yoo xam ne ñu ngi koy def ci biir yoon wi, alliwa ju gàtt ak fit wu rëy. Te moo ne day sëriñ bi waxoon na xissa boo xam ne ci Sëñ Sidi Muxtaar Ka la ko déggee, mu wax ne maam sëñ Moustapha Ceytu nee na, maam Cheikh Anta nee na, Sëriñ Tuubaa nee na. Xam nga loolu xissa direct la. Sëñ Moustapha Ceytu nee na, maam Cheikh Anta nee na, Sëriñ Tuubaa nee na. Nee na daaneel naa seytaane, not naa ko, waaye seytaane xuri na ma ñetti xuri.
Nee na yokk sëñ bi nee na ci yokk seytaane xuri ci la bokk. Wan gi murid yi wan ginnaaw xam-xam. Nee na ci yi ko seytaane xuree ci la bokk. Te loolu sax boo demee ci biir Munawwirus Sudur da nga ko ci fekk. Saddul muridina ani taallumi. Kooku ci madaraatu, madara mooy xuri. Ci madaraatu layin la bokk. Nee na wan ginnaaw gi murid wan ginnaaw xam-xam ci yi ko seytaane xuree ci la bokk. Ba ko ñaareel nee na woyofal gi murid woyofal ponkub aj. Nee na loolu moo waraloon maam Cheikh Anta jël ñaari doomam, Alaaji Sam ak Sëñ Moustapha Ceytu, yóbbu leen Saudi yi jàng ngir fajal Sëñ Tuubaa xuri ko yi. Ba ko ñetteel bañ ko laajee da ko fàtte. Waaye li ma bëgg wax fu mooy xam-xam bu néew bokkutoon ci li Sëñ Tuubaa doon jàngale. Kon boobu moom bu ñu war a saafara la ba ku ciy wax gaa yëpp am nañ mboolem organisation yi ngay gis ak conférence yi ngay dégg yëpp am nañ fulla ak fayda joxal kuy wax ci seenu tur ku xam la mu war a wax lay doon. Waaye su fekkee ne mbàtt gi day tas, ku mu neex nga wax, te booy wax day mel ne da ngay jël engagement murid yëpp ngay waxal, sa ëlluwa guddul teg ci, nga amu fit wu rëy teg ci, ña koy déglu weesu na la, dépassé nañ la, dañuy jàpp ne murid gay wax. Yooyu ça c'est extrêmement grave tamit ci murid gi, yu ñu war a saafara la. La koy saafara yomb na, ñun ñëpp nañ booloo rek doon wenn say. Ku fi waxat lu watox ñu tàllal sax nu nara. Waaw, su nu nara yi tàlli rek yëpp mujj tàlli, boo xasee kon nu nara yëpp day jub. Waaw, su nu nara yëpp jubee rek luñ fa war a tàllale te du amati di. Waaw, tàllal ak nu nara baax na, ndax nu naram googe bu xasee tàlli lu jub rek lay def, comme lu xas tàlli kay day jub. Kooku man solution bu la gis ci lu koy saafara. La ca des mooy lan? Bëgg-bëggu adduna bu dul, boo xam ne amul fu mu yem. Loolu it day mel ne lu ñu nattoo murid gi la. Ba fàtte sax la taxoon Sëñ Tuubaa di woote. Fi ne ñu bari ci murid yi fa ñu teg seen yitte, yitte ju suufe la, maanaam naa am kër gu baax, baax na, naa am oto bu baax, baax na, naa am soxna yu rafet, baax na. Mais nag yitte ju suufe la fa Yàlla, fa Sëñ Tuubaa. Yitte ji dafa bëgg mu kawe ci Yàlla. Murid xàqan ku ne la jàkkat jàkk da ko war a xam. Sa sikkar ya, sa jàng alquran ya, sa salaatu ala nabi, da ngay dem ba ku xool sa jëbi ne tuxit. Ndax yatala'la'u min al jabin nuurul iman. Ku ne la jàkk xam ne góor Yàlla dëgg ngi nii. Loolu caaxaan du ko maye de. Ndax nit ñi ay qualité qualité lañ. Am na ñoo xam boo toogee ci seen pegg da ngay tërë tërëti. Léeg-léeg boo nekk, am na ñoo xam boo toogee seen pegg da ngay tiit. Li koy waral mooy ki nga toogal daa nekkul nitu caaxaan. Ki sikkar, di salaatu ala nabi, di jàng alquran, fu mu toll di sellal, di sabbal, day dem ba jëmm ji day jaxasoog leeru Yàlla. Te bu xasee jaxasoog leeru Yàlla, lu ko jege yëg ko. Moom la sëñ bi di wax ne fa haysuma taxaf ilahakal ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Saa boo ragalee Yàlla mi la sàkk, lépp lu dul Yàlla da lay ragal. Kon yitte yi dañ ko war a kawe ci Yàlla ba doon murid yooyu nga xam ne ku ne la jàkk rek xam ne dëgg dëgg murid yi fu ñu tuddee Yàlla ab liw la lay def. Alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun. Foofu la ñuy xaar gaa yi. Mel na Serigne Saliou Mbacké radiallahu anhu, waarate yam daan def, bu daan wax ak mbooloo mi bala moo jàll, maanaam kaddu gam doon wax, li ñu fi ënt bàyyi ñu fi jaamu Yàlla suñu borom, kaddu yi ay ronkoñ moo ko daan gunge. Foofu la ñuy séntu gaa yi. Waaye yitte yu suuf yi ci bëgg-bëgg adduna yi taxutoon Serigne Touba jóg, ci défi yi nekk ci biir yoon wi ci la bokk. Ba ca mujj nag nga xam ne ndax waxtu waa ngi dem, mooy mën a mën a bu dul man du kenn. Kenn ku ne fa mu féet la jàpp ne foofu dong la. Waaye doon wax séeréel ba naa ko man de sa maam dama koo gisul ci ñi Sëñ Tuubaa seexaloon. Xam na ko daa toppee sëriñ bi séeréer bi Mboro. Yow sa maam da mel dama ko gisul ci ñi Sëñ Tuubaa seexaloon. Séeréer bi ne ko ah sëriñ gi de day géej, tefese nga Mbuur, tefese nga Keyaar. Sëriñ gi de day géej, tefese nga Mbuur, tefese nga, dëgg la. Ma xam mbokki séeréer yi dañuy ñàkk caaxaan. Waaw. Am na ku mas a jokk ci Sëriñ Tuubaa, yaakaar naa ab séeréer la.
Bi mu jokkoo ci sëriñ bi, sëñ Bay Jaxate la yaakaar naa su ma juumul moo ñëw, sëñ bi boole kook moom. Kenn ci kilifa yi daal boole na ko moom. Bi mu ko booleeg moom, bi sëñ bi waxtaanee bay waaj a jóg, séeréer ba xool xool sëriñ bi, xool ki ñu ko booleel. Ba mu demee ba ci yoon wane ko, kii ma gënal de. Mu ne ko may moo ma gënal di, ñu dëppaat. Xaw nañu ñàkk caaxaan, kee nga jóge daal moo ma gënal. Mu ne ko ma ne moo ma gënal di, ñu dëppaat. Bi ñëwee ci sëriñ bi, mu ne ko lu mu ne ko ah, dañoo dem ba ci yoon wa, mu ne yow ko gënal, ma ne ko may dee ma gënal. Mu ne ko waaw, dama sukk ci ndab li mu xat, ñëpp mënuñ ci bokk sukk, ma fab ay ndab raxas ko ba mu set, tibb li ma tiim sotti ca, boole ko mbooloo ñu wër ko. Loolu mooy seexal yi. Nga xam ne la ñu tiim foofa lu set la, la ñu tiim mooy li ma tiim rek. Li ma bëgg a wax foofu mooy mën a joo xam ne da ngay, loolu bokk na ci day gaañ, day yàq, te lu ñu war a saafara la. Ñu xam ne li sib la doon wax naan maanaam lëm, te boo demee ca lëm ma doo fa gis lem. Kon jàpp naa ne mbir mi ci kilifa gi lañ ko war a delloo, waaye jàppuñ ne ndax kum ci mën di doon ba bu ñu lay fonk sëriñ bee tax. Firnde bi mooy boo bàyyi woon sëñ bi ñu bàyyi la. Kon sëñ bi lañ fonk. Kon jàpp na respecté ñëpp ak wormal ñëpp. Kër goo dégg ne ci sëñ bi la aju nga wormal ko, moo xam ndax sëñ bi doon kàddu gu siiw goo xam ne gu mat a bàyyi xel. Mbokk yi, daa dajale mbokk yi ak taalibe yi, ne leen mbokk yi, na ngeen ma fonkal taalibe yi ndax awma lu dul ñoom. Dañ ne taalibe yi, na ngeen ma fonkal mbokk yi ndax amuñu lu dul man, bokkuñu. Mbokk yi, na ngeen ma fonkal taalibe yi ndax awma lu dul ñoom. Taalibe yi, na ngeen ma fonkal mbokk yi ndax amuñu lu dul man. Kon ak fonkante fa war a rek. Yooyu ñetti mbir la yoo xam ne yu ñu war a saafara la. Mu des nag yi nga xam ne à l'extérieur lay jógee ci yeneen message yu ñëw bëgg a changer li fi nekk. Loola it xëy xaj na mënees naa wax ci ñoom, waaye dees na wax ci ñi taw lii teg ci. Ndax ku nekk fa nga war a nekk, téye la nga war a téye, lu ñëw fekk la nga tënku, day fekk nga jommi ba noppi. Waaye dajal woon ak jinne, jinne ja jommal la jommal ba bëgg, waaye ne kos bañ a jommi rek. Ba mu noppee jinne ji ne ko, waa ji ne jinne ji jàmbar dëgg nga, da nga ma fekk ma jommi ba noppi rek. Sëñ Tuubaa li mu indi kum jommalut, lu ñuy jommalaat la, lu lay jommalaat rek da nga gisut. Kon jàpp naa ne lépp luy jóge bitim réew mu nekk ay mbir yoo xam daa taxaw ci sa kanam pour nga mucc ca, gëstul li Sëñ Tuubaa jàngale. Ndax loo cay séentu ca lool rek, Sëñ Tuubaa la bës na ko ci biir am njàngale. Ñaareel ba it mooy murit dinañ xam ne ñépp a koy seet. Touba nuqtatun mustahdafa, point la boo xam ne man yor naa benn journal boo xam ne kaw titre journal bi dañ caa bind ci kaw ne Sénégal qalaatul islam fi garbi Ifriqiya. Sénégal mooy capitalu l'islam ci Afrique occidentale. Te kaw journal bi titre bu bañ koy bind, jumaay Tuubaa ji leen teg mu ne wetti ci kaw journal bi. Kon bu ñu tiimee journal bind ci ne Sénégal mooy capitalu l'islam ci Afrique occidentale, teg ci kaw jumaay Tuubaa ji, xam ngeen Tuubaa leen tax di wax. Kon waa Tuubaa nañ yëg ne gaa yi danañ ñëw, faaw ñu seet si. Kon dëkk bi ñi ko war a saytu dañoo war a taxaw, ndax bokk na ci défi yi mooy Tuubaa dégg nañ ko te dañ ko seet si. Ñaar war naa judd, bi ci njëkk mooy bu ko nit dégg ba ñëw yaakaaram di tase ci yow. Mën naa am nag li sëñ bi doon wax ne man de képp ku ma bañ amul lu ma xase, waaye képp ku nekk ci barab yor melokaan moo xam ne lu ma way bëgg wax jaare ko ci yow, yore nga ma àq jox nu ma la ko bal ba mukk. Kon ndekete yu am na ñu nekk ci dëkk bi te yore Sëñ Tuubaa àq. Daa joxe mel ne misaal, génn jigéen goo xam ne daa déggoon Tuubaa ne da koy seet si. Ba mu ñëwee ba aéroport wàcc, daal ne comme Touba laa jëm, pour moom dégg na ne Touba ni mu koy déggee kenn du fa sol col gu gàtt, mu xotti col gu yiw. Neen bi mu ñëwee ba egsi ci dëkk bi mu ne cëpp, daa tàmbalee jooy ngir yaakaar ju tas. Xam nga ne këm njëkk a teg bëtam ba yaakaaram tas, yore na Sëñ Tuubaa àq ci dëkk bi. Misaal la mu muy joxe ci kenn ku ci ne fa nga war a nekk, nga war a sàmm sa ngor, sàmm sa li nga sàmmanteeg sëñ bi, ne ma dama koy sàmm ba wan la, bu la gisut nga ci jëmm mu mel na mi ngi jàkkaarloo yow, ci bu fekkoon daa jàkkaarloo yow, looy sàmm ca loolu nga mën ko sàmm.
Ndax loolu mooy ngor, mooy fulla. Waaye kilifa dootu, maanaam kenn du ko ginnaaw, kenn du ko ginnaaw, rawatina Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ba ko ñaareel mooy waaj ba jekk ci xam-xam, ba lu waay mën a indi dana fekk lu taxaw jàmmaarloog moom. Ndax gaa yi kat bul jàpp ne danañ bàyyi dara. Jàpp nañ fi ay kaset yoo xam ne ay jamaa tafsir yi ñoo ko doon def, di maanaam ñoo xam ne ci christianisme lañ doon woote jëme. Dañuy bàyyi ba gaa yi wàcc, ñu fopp seen tafsir yi def ko ci ay kaset yu leer ci wolof, di romb ay nit di leen koy jox, ñu koy yóbbaale, dañ koy déglu naan waxtaan week leer, di ci xëccaate. Te gaa yi yëguñ ko. Ginnaaw bi lañ ko topp ba safinu amaan ñu jàpp kaset ya. Fan la gaa yi jaar pour ba dugal kaset yi? Ñu ngi koy def tubaab naturellement, faw ñu ñëw. Mais li am solo mooy waajtaay ba jekk. Waxtu mi gudd te it day mel ne li duuf ci nag bi xajandoowul ci biir cin li, waaye ne li ci jot a fees yaakaar na ma ne sa ko jariñoo. Kon nag mosee li leen te xam ne loolu ban la mbanaga laalagun ko junni ñay la. Kon li may mujjee jotaay bi mooy résumé li ma doon wax lépp, ba ku fi nekk bu mu mën a wax ne lay toonaan wax ji daa gudd ba mënuma koo jàpp. Soo demee neel lii lañ fa doon waxtaane, waaja doon waxtaan. Ndax li tax ma di ko wax, dañ koy faral di wax léeg-léeg nga dégg ñu ne waaja ma Ala Ndiaye seen di da koy faral di wax naan nee na suñ mbokki jigéen ñi da ngay dégg ñu toog teewee waxtaan ba naan waxtaan ay toj la. Waaw, léegi nag boo nee waxtaan wa ay toj la, yow nag buñ la laajee lan mooy ci saw tojit war nga ko wane. Waaw, waaye boo ca mënta wax dara nag, yow bu nekkee ay tojit kenn tojul lu ko yow. Kon ngir ma mucc ci loolu, jàppal sa baaraam ne waaja waxtaane na fa ne waxtu wari su ko sànq, rawatina maanaam ndokkeel na ñi tànn thème bi benn ci ne thème la bu ñëw ci jamonoom. Ñaareel ba mooy gis na ne jamono ji du jamonoy fo, jamonoy fonk sa waxtu la, ndax post Sëñ Tuubaa doo koy tere woon. Ñaareel ba mooy duggal nañ ci murid gi. Murid gi nag yëpp ko tënk bari na, waaye tënk na ko ci ne sa pëstef ci Yàlla day kawe, nga taxoo Alquran ak sunna, taxoog sëriñ bu mat sëkk te dégg ndigalam, di jaamu Yàlla boole koog liggéey, tey sàkku ji xam-xam, sàkku xam-xam bu du lor sa jaam Yàlla, jaamu Yàlla bu du lor sa sàkku xam-xam. Ba noppi ñuy tàggat la, yar la, te nga nangu ka lay tàggat te dina yar. Ba ci mujj nag andil nañu ay mbir yoo xam ne daana gàllankoor woote sëñ bi. La ci jiitu mooy andi na ci yoo xam ne ci biir yoon wi la rek, am yoo xam ne ci bitti la. Ya nekk ci biir yoon am na yu ñu ci tudd, bokk na ca fi du rëy, maanaam andi waju gàtt ak fi du rëy. Loolu bokk na ci li nga xam ne dañuy maanaam day gàllankoor. Bokk na ci lam ci andi it mooy li ma mujj andi, muy lan? Mooy maanaam kan mën a ju joo xam ne jàpp ne yow rek yaa fi nekk, bu yow du kenn, xeebaate boobu. Loolu bokk na ci li nga xam ne it day yàq. Ya nga xam ne yu jóge ci bitim réew la, bokk na ca ñu xam ne Touba des na ko seet si, dañoo war a waaj ba jekk. Yooyu bokk na ci lañ ci tudd rek ci tënk. Day mel ne nii lañ tërale woon waxtaan wi. Koo demee ci mujjantalu jotaay bi, ñuy sàkku ci mbokk yépp ñu wax amin ci ay yi ñuy jàng, ndax kenn xamul gën gémmiñ la Yàllay nangul, te amul am jombul ci biir mbooloo mi am na ci ñoo xam bu ñu ne amin Yàlla defar suñu mbir yépp. Kon nag ay bi may jàng, ñi ngi ñaan suñu Borom boole ñi ci biiram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. اللهم يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا رب العالمين، يا غفار الذنوب، يا علام الغيوب، يا ستار العيوب، يا رب. Yow borom nguur gu màgg gu sell gu tedd gi, ñun sa jaam yu suuf yu torox yu xeebu yi ñooy sippiku ci sa kanam di ñaan nga defal nu njëggal, defal nu yërmande, defal ñu tawfiq, defal nu sa ngërëm, defal ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defal ngërëmul Sëriñ Tuubaa, defal ngërëmul gay baax yépp. Amiin ya rabbal alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ci tënku waxtaan wi, ci yaatal gi, tabarakallahu, am na solo lool. Ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax li ñu la doon doyee matal nga ko ba egg ci sëkk. Ma sëkk nag, bu ko wolof waxee, mooy lu amutug manki. Leeral nga fi tomb yu am solo: lan mooy murit, lan moo ko tënk, lan moo wutale ki nam ma jëm ci sunu borom tudd murit ak ki nga xam ni yoonu Yàlla taxu ko jóg. Muy yaatal bu rafet di fa tabarakallahu, yaatal bu am solo. Wax nga itam jafe-jafe yi nga xam ni moo taxaw ci kanamu taalibe yi. Kon yaakaar naa loolu lu am solo lay doon. Ginnaaw bi nga xamee ni déglu nañ ko, ñu ñaan Yàlla na ànd ak njariñal sunu Borom subhanahu wa taala. Kon ginnaaw kàddu yi cant yooyu, ñu ngi ñaan sunu Borom yokk sa xam-xam te barkeel ko.
Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen siyaara, di jiital ci siyaara bi Sëriñ Sidi Xay Jenn ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew di sëti Sëriñ Isaa yépp. Xam naa bu ko ci jiitale rek dafa daal di yóbbaale ñëpp. Su ko defee kon ñu leen di siyaara, di feddali ak njébbal, di yeesalaat sunu taalibe ci yéen, ndax da ngeen def loo xam ni lu ñëpp bég la, muy ngeen dajaloo di sant Sëriñ Isaa, tudde ko Cheikh Ibrahima Mbengue. Loolu ñun dafa rëy ci ñun sax ba xamuñu lu ñuy def, waaye cant moom du weesu ak cant rek. Su ko defee, bala ñuy jàll ci Cheikh Ibrahima Mbengue, ci li ko Sëñ Isaa defal ci ay xar baax, bi ñuy ñëw ñi ngi ànd ak, ñi ngi ñëw ci ndigalu Sëñ Cheikh Diom Mbengue, ànd ak sunu mag, sunu xalifa, Sëñ Sidi Mbengue mi nga xam moo topp sëñ bi, feggoog Soxna Njóoba ak Sëriñ Cheikh Lagan ak mboolem ñi nga xam ni ñooy ay taalibe ci biir kër ga, ñëpp teew si nañ ci baas bi. Te loolu li ko waral mooy cant rek. Cant ji mooy li nga xam ne def ngeen ko, tudd ko Cheikh Ibrahima Mbengue, te moom mu nekkoon ab taalibe rek,
Ci sëñ Issa, ñu itam ñu nekk ay taalibe ci yéen. Kon su ko defee, li tënk ci Cheikh Ibrahima du bari lool. Te luñ ci wax it nag, na ngeen xam ni lépp mi ngi ko jële ci borom njenne mii, ndax moo ko defar ba bàyyi ko muy defare. Su ko defee kon mu nekkoon jëmm joo xam ni sëñ Issa moo ko yar. Bi mu ko yaree, toxal ko mbooloo muy yare. Mu nekkoon it borom baatin boo xam ni baatin ba la muy rëy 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 ak la muy bari bari bari, lépp mi ngi ko tibbee ci sëñ bii di sëñ Issa. Mu defoon jëmm ju bari woon xam-xam la, jëmm joo xam ni keroog mi ñëw ci borom njenne da ko fekk mu nekk di jàng ci dëkk bu ñuy wax Gëti Ndongo, mook sëñ Ngañ Tani ak sëriñ Mor Touré. Ci dogu xisa rek ba sëñ Issa dikkee nuyu leen, ba muy dem dañ koo gunge ba mu tàggatoo ak ñoom, ñu ni kii day kaan mu ndaw la, soo bëggee xam-xam mën na la ko jàngal, su dee alxuraan mën na la ko jàngal, kon dañoo war a dem ci moom motti fi suñu alluwa. Ñu wax ñoom ba dëppoo ci dem. Ba ñu demee taxut bi ñu àggee ba jub dëkk bi, seen bagage yi ñu yoroon, muy seen alluwa ya wala seen téere ya, dañ koo teg ci guerre bi ci ginnaaw dëkk bi, ni bu demee bu ñu rëbut ñu dëpp. Waaye ñoom bi ñu dikkee, li leen sëñ bi njëkk a jommale mooy alluwa yi nga xam ni doon na ko bind ci gone yi doon ko jàng rek. Ci lañ xool ne ah, kii day alxuraan ji muy jin wax ci moom de lu wér la. Daal di jëli seeni toobarte, tàmbali di jàng, di jàng nag ci moom ba yàgg ñu laaj ko ay laaj, mu tontu leen. Ñu ne ko ñun day laaj yi daanañ ko laaj ay sëriñ, waaye sëriñ si li ñu daa tontu bokkut ak lii. Bon nag ñun dañ fi ñëwoon ngir jàng si, léegi dañoo bëgg a jébbalu tërbiya, dañoo bëgg rek dem ca bokk ya tàggoo ji maslaa. Waaye bu nu baa ñu ñëw, bu nu baw dërëm ñëw, day maslaxa ji rek. Ba ñu nee ba sori, Sëriñ Issa da leen a woo ni leen ñëw ngeen ci teen bu gàtt te neex lool te bari ndox, gaaw leen laxu balaa gojee jaxasoo. Bàyyi leen ñu doxaat. Bi ñu doxaatee ba sori, Sëriñ Issa woo leen ni leen jafal ngeen xatax ci digg mbooye, na ngeen ñemee saxaar. Muy tarbiya ni mu mittee ak wut Yàlla ni mu jafee. Gis ngeen ni ko mbokki waxe léegi, li mu wax dara yombu ci. Fi mu tàmbali ba fi mu yem amul lenn lu ci yomb. Xam nga ñàkk a nelaw, doo tëri, doo nelaw, loolu daanaka nit ñi mënatuñ ko, te wut Yàlla ci loolu la bokk. Bi ñu demee ba dikk di ko tarbiya, ginnaaw tey kon guddi gi moom Cheikh Ibrahima lañ ko tuddee. Bi nga xamee ni liggéey na ba am ngërëm, sëriñ bi da koo seexal boole ko Sëriñ Touba. Sëriñ Touba def ci moom la mu def, mu ñibbi nag wuuteeg ay bokkam lool. Nekkoon koo xamit daana wax ni Yàlla liggéeyul wenn waliyu gontooma. Loolu daana ko wax ca li tax ma am fit woo wax ko sëñ Issa ko may. Daana def it xar baax, ndax bari na xar baax yu ñuy wax yoo xam ne ci nit Yàlla yi moom def na ko. Boo déggee ci tënku xisa rek ba Omar di xutba ca jàkka ji ca Madinatul Munawwara, te ku ñuy wax Saariyal Jabal, Saariya di dem dëkk boo xam ne sori na ak Madinatul Munawwara, di dox ba yàgg am ñu làqu ci doj wi ngir bëgg koo fett.
Omar ma nga yéeg ci kaw minbar ba di jàkkaarloog Saariya naa ko yaa Saariya jabal. Lu mel noonu bu ñu ko indee, Cheikh Ibrahima Mbengue def na lu mel noonu, waaye mi ngi ko defee rek ci kàttanu Sëñ Issa Diène. Ndax li tax ñu wax loolu mooy sëñ Modou Guèye xarit misaal nee na dañoo mas a toog ba yàgg ñu dikk ni ko Sëriñ Naar Mbaay day wàcc na liggéey. Loolu bi may dikk rek maa ngi ci am mbokk ma ci waxtaan ma ci leeral lu bari, ndax ñun xam nga ay gone lañu rek ci googale kër. Bi ñu dikkee ni ko sëñ Naar day faatu na, dafa daal di jóg ànd ak kooku. Bi mu dikkee da ko ni man de maa doggali diw ak diw ak diw ak diw, waaye doggali naa ko ba dee la. Waaye bi Cheikh Ibrahima ngi dikkee ba mu duggee ci néeg bi, lam def ak boroom nag moo ko xam ak ki ni faatu na, dafa toog ba yàgg mu woote nan laaxal diw mii, ñu laaxal ko mu jox ko mu jëfandikoo ko, ndax def na ci kiimaan ba sun borom yëkkati ko. Kon loolu mi ngi ko defee ci baaxu Sëñ Isaa. Wax nañ ñett ni mas naa ànd ak borom jenne dem ñii ni, ndax xam nga nett li ñii leen ciy waroo, waaye ñu ni Tëngéej la dem ak moom, fekk na benn taalibe Sëñ Isaa bu toxo woon bu yàgg. Ba mu demee kër gëm toxo woon, ba mu laajte ñu ne ko fii la nekkoon, waaye fekk na jamono jooju courant ba ñu dindi ko dagg na, tabax yi lënd na, tëj nañ bunt yi, waaye borom jenn dafa joxal bi ni kër gi bunt yi ubbeeku, làmp yi tàkk, mu geesu ne ko Ibra man nga lii? Mu ne ko man na maa tijji bunt yi ne jeex na, waaye mun maa taal làmp yi. Kon loolu wane woon na ni moom ab taalibe rekk la woon, nekku woon dara, jéemul woon doon dara lu may ak taalibeem. Fa bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko borom jenne, roy ko ci ak taalibeem. Ndax xam ngeen dégg ngeen ci dogu xisa rek, sëñ Isaa mas naa nekk ndànd génn guddi gàmmu, ñu indi ay addi yu baree bari jox ko, dajale ko ci saal bi, mu ànd ak sëñ Géej tamit di dikk ci di xool addi yi, daal di koy woo ne ko ngañ, mu wuyu ko, mu ne ko bi ma tiimee addi yi sama yaram dafa daw, ndax addi yi su ma saan ñëw nu ma ko daa def? Mu ne ko danga ko daa sëf yut ko borom Tuubaa. Mu ne ko bi ma tiimee addi yi nag sama yaram dafa daw, ndax amatuma fu ma ko yóbbu, wala bu ma ko fa yóbboo du ma gis jëmm ju tedd ju mel ni jaa ko daa yët. Kon loolu ak taalibeem roy na ko ci bu baax a baax. La la koy xamal mooy lépp loo xam ne si daf daa bokk ci waa Njenne, toog na ci ngaar gii ngaar gii ba yàgg, benn séeréer dikk di sàkk di wut ku ko sàkket loo, bam nattal ko ba waxaaleeg moom ba war koo sàkket loo. Mu ne ko ndongole noo sant? Mu ne ko Jenn. Gis nga Jenn jooju mu ko wax, dafa wàcc fi mu nekkoon ci piliyaan bi, toog fi suuf di lox, ni ko man day du ma la liggéeyloo, ndax man li ma am Njenne ma ko may. Daana waxeet ni déen maanaam ku la weer, ku la wan weer moo la gën bët, man Sëñ Isaa moo wan Sëñ Tuubaa. Kon loolu bokkoon na ci ak taalibe bi ngoo xam ne ak farloom goo xam ni ak bëgg gu bëggoon borom Njenne. Ba am na benn bisu jamono dafa wàcce taalibe bu ñuy wax Seex Mbaay Duudu. Bi mu koy wàccee da koo jox ab leetar ni ko joxal ma ko Sëñ Baara, ndax booba fekk na Sëñ Isaa jóge na fi. Soo demee nga ne ko gërëm, mu jox bind ci leetar bi lam ci wax, ne ko demal joxal ma ko Sëñ Baara ci Njenne. Sëñ Cheikh Mbaye bàyyi ko ngaar nee na di ñëw, ndax diggante ngaar ak ngir ngi neew ku ne xam ne 7 kilomètre la. Nee ma dikkee ba ma diggante ngaar ak ngir ngi neew dama koo dox dikk jël saxaar wàcc Gusaas dugg wate ñëw Njenne nuyoo sëñ Baara jox ko leetar bi. Sëñ Baara ni ko Cheikh dama wuti foofu fanaan ba suba. Ca suba sa nee ma fanaan kër ma Yaasin Sekk. Nee ba ma ñëwee fekk ñuy naan kafe, sëñ Baara dafa dal gimiñ ji ni sëñ Isaa Jenn gën a bari inaaya, bàyyi na ñett ñoo xam ne ajjuma jot ñu jullee ji Màkka te sëriñu waa ji mooy seen ilimaan, joxañ Cheikh Mbaye Doudou. Cheikh Mbaye mooy ñett lii may wax man. Nee na ba mu demee nan defoon mu def ko, ndax dafa dem Gosaas dugg wata Ñëw Guinguinéo dem Ngaar bëgg koo nettali maam Cheikh. Nee na fekk na maam Cheikh Mbengue yor bala naan bi di dox noonu. Ba mu dikkee bëgg a wax, daa dindi ci nafa gi, nafa mbocc la yoon, dindi ci ab téeméer ba mu daan wax ne ko am maa ko dëggal waxe Baara Jenn ji. Kon kooku te loolu lépp mi ngi ko amoon rek ci jëmm ji nga xam ni mooy borom Njenne. Kon su ngeen demee ba tuddee ko guddi gi, delloo ngeen battu ba ca ndaa la. Moom nag ku kéemaanoon, ku daa ku bari kéemaan lool, ndax gis nga wax ji sëriñ bi wax lépp, maam Cheikh Mbengue résumé wax na ko ci ay tënki wolof. Ndax dafa woo sëñ Ngañ ne ko Ngañ, mu ne ko Mbeng, mu ne ko su ngeen demee ba jamono kat, jamono yooyu du ma fekk. Sëñ Ngañ ne ko am, mu ne ko su boobaa yetti ticc yi dana bari lool, yetti ticc. Ne sëñ Ngañ ne ko bàyyi dimbali ma ci yetti ticc yi. Mu ne ko su boobaa dana nga ko fekke waaye du ma fekk. Daal na ko jàng dana bari lool, xam-xam, xam-xam la ko wax de, dana bari lool, atte dëgg te ticc. Gaa yi xoole li dégg li mën a maxaal tey ci arab, xoole téere yi ni mu yobbe, xoole tafsir yi nga xam foo dem ñu jaay la, boo mënee xool sax ñu may la, waaye xoole ñàkk a jaamu Yàlla ak ñàkk a respecté ak maanaam cuune gi ni mu bare. Mu ne su ngeen nee booboo xam-xam dana bari lool, atte dëgg dina ticc te ticc. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko wut dana bari lool, am te ticc. Xoole lii wut ni mu toll, nga xam ni kenn ku ne bi mu xëyee li mu bëgg rek mooy am dara, te am dara yóbbu yo jafe lool ba dañuy dem sax ba naa dëkk bi daa nangam. Mu ne su ngeen ci àggee, jigéen dana bari lool, sëy te ticc. Jigéen dana bari lool, sëy te ticc. Su boobaa nee na ñetti jigéen ñu ngeen dajeel ba ko ñaareel, boo ko ne ana sa borom kër, mu wax la na ñuy wooye aw bëy, ma nga ca Italie, ma nga ca France, ma nga ca nangam. Daal ne ko Ngañ, mu ne ko Mbeng, mu ne su boobaa nag seenu taalibe bi na ngeen ko jël roof ko ci bëñ ba ci roog seen. Mu ne ko bàyyi moo luy roog seen? Mu ne ko xanaa bëñ ba ci maanaam dégg. Kon kooku ku bari ikkam la woon, ku ko daa defit la, ku Yàlla mayoon la may yoo xam ni lépp it nag mi ngi ko jaarale ci ku tedd kii di borom Njenne. Daana wax ni buntub Yàlla day benn la, jiitu kenn ji jëkk naa ci. Am na genn kilifa koo xam ne ganese woon na ko fii, xam nañ tur wi, Mbàkke la sant. Bi mu dikkee mu wàcc lal bi jox ko, mu am lu mu ko laaj, Cheikh Ibrahima Mbengue jox ko ko. Ba yàgg mu ne ko xanaa xamoo nun tëgg duñ ko nawee ci caam, duñ ko nawee caam, tëgg duñ ko nawee caam, day dugg ci mbaar mi tëgg ëllëg buñ mënul. Mu ne ko bàyyi Cheikh, mu ne ko jenn, mu ne ko lal bi nga ma jox Sëñ Tuubaa nga jox, moo tax nga jox ma ko, waaye yaa ma man fopp ci mbaar mi. Kon kooku jàmbaar la woon joo xam ni ci dogu tënk rek, loolu lañ ci doon sànni. Su ko defee nag, la ca des mooy nu am nu gën a feddali sunu taalibe, ndax taalibe moom moo ko dërëm mooy yem. Dërëm bu ko nit ki defee ci poos bi, du ni tàngal nga may jënde, du ni miskin nga may jënde, du ni dara nga may jënde. Foo jëmee dërëm rek dërëm nangu. Noonu la taalibe mel. Bu ko defee da cee dolli ko mooy taalibe nga mel ni néew boo xam ni dañ ko teg ci diggante loxo yi ku koy sang, nga xam néew moom bu xasee tëdd amatul fenn fu mu jëm, yaay tourné wetu càmmoñ, tourné wetu ndeyjoor rek, néew ba topp ca, foo jëme mu jëm fi. Noonu lan feddalee sunu njébbal ci yéen, nga xam ni lépp loo xam ni ñu ngi koy yëngu ak fu mu mën a nekk, du ngeen ñu dégg fenn fu dul fii rek. Amuñu lenn lu dul yéen, jëmuñu fenn fu dul yéen, xamuñu fenn fu dul yéen. Loolu lan bëgg ngeen xam ko. Bu ko defee nag ñuy gën a yeesalaat sunu njébbal, di gën a yeesalaat sunu ànd, ndax ànd nañ lu yàgg te Sëñ Tuubaa ñëwul. Bi Sëñ Tuubaa dikkee la ko gën a dëgëral. Kon mu mel ni sëriñ bi ñu taxawlu foofu ndax wér gi yaram gi da koo matu te soj ma danoo jàpp. Ñuy ñaan rek lii ngeen def, yal na Yàlla dooleel leen, yàggal leen, saxal leen Ba ngeen yàgg koo def, ñu yàgg koo wuy si, ngeen yàgg koo tuddee mag ñu baax ñi, ndax it mag ñi nga xam ne dañoo ànd nag sëñ Issa, ngeen topp leen di leen tuddee bis bi, loolu dafay dundal, ndax dañ ni koo tuddee doom mënatu laa fay, ndax bu fekkee deewoon na dekkal nga ko, ndax bu fekkee tuddi wuñ ko woon doom, buñ ko wóotu rek fàttees nañ ko, te kon fàtte mooy ki dee ki. Kon suñu nee ba tudde bis bi Cheikh Ibrahima Mbengue, cant lañ ciy def ba noppi nag mu mel ni danoo xaw a jomb, ndax ñoo ngi jégglu sax ci wax gi ñuy wax di yëkkati kàddu ci kaw sëriñ ci ba noppi di jégglu fii nga xam nag moom toog nañ fi, dafa njool lool, njool la trop, na ngeen ñu ko jéggal. Waaye nag lépp dafa xaj ci Bàmba ji rek. Sëriñ bi junj la ko la ci suñ mbokki séeréer yi, xam nga ñu baax lañ ñoom itam ndeysaan, ndax dafa am benn séeréer bopp li mu seexee, li mu amee taalibe ci sëñ Bàmba, nekk fa di liggéey, nekk fay tërbee, dafa jóge Fandane ñëw Njaaréem rek. Bi mu dikki déggul wolof, dégg naa rëddal mujj bi rek, di ko wayantoo, di ko jàng, moom xamul lu may rëddal mujj bi. Ba mu ñibbee dafa foorlu ay ndëndam, 12 ndënd la foorlu. Ñu ne ko luy muy damaa demoon ci rëddal mujj bi gi, daa di tëgg leen nag. Noonu la def ba seex ñu tëgg mu jiitu naa rëddal mu ji bi ngañ debba, rëddal mu ji bi ngañ debba. Xam nga kon cooñ sëñ Bamba dafa yaatu, yaatu na yaatu boo xamante nii kenn xamut ni mu mel. Ñuy ñaan rek sunu borom tàbbal na ci Xaadimu Rasuul, nangu sunu taalibe bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lépp loo xam ne nag wax nañ ko fi bu dee njuumte, Yàlla na ko Yàlla jéggal, ndax wax sëy sëriñ dafa jafe. Ndax wakun la dal seexi kël mayiti wudi alasi bayna yaday xaasiliha tantafia, nekk sa loxo sëriñ mel ni am néew bunta la ci diggante ñaari loxo. Kon bu nu wax loolu sëriñ si toog, daanaka danoo doon fi di jàpp ci dem rek, waaye xamuñu sax fu ñuy taxaw. Kon ñi ngi doon waxee kàddu gi ci kàddu sëñ Seex Jóob Mbeng. Ñuy ñaan Yàlla Yàlla yàggal ko fi. Ñi ngi ànd ak doomam nag sëñ Tafa Mbeng ak sëñ Seex Jóob mu ndaw, xalifa Seex Góora Mbeng, fekkoog sëñ Sidi Mbeng mi nga xam ni moom itam mooy mag ci ak soxna Jóoba ak sëñ Seex Lagan. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin il makin. Ausubillah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi fi teew, sunu kilifa yi, ñu ngi jégglu bu baax a baax ci jël kàddu gi ñuy jël kàddu ci seen teewaay. Yéen ñu di suñu kilifa, ñu ngi jéglu bu baax a baax. Di tàmbalee nuyoo bi ci ñaanal xalifa général des mourides Cheikh Sidi El Mokhtar, Yàlla yàggal taxawaayam ci sunu kanam. Di jiital itam ci nuyoo bi Serigne Abdou Latif Diène, xalifa maam Cheikh Issa Diène. Ñu ngi ñaanal itam Yàlla yàggal fi taxawaayam te oyofal liggéey bi, bi barakat Cheikhul Khadim ak képp ko wax amin. Di nuyu itam Serigne Sidi Bassirou Diène, Serigne Sidi Xay Mbayar mi nga xam ni mooy kilifa jotaay bi, ak mbooleem rakk yu baax yi nga xamante ni si teew nañ fi ak moom. Naka noonu ñuy nuyu sunu mbokk, sunu doomu ndey as Seyid Cheikh Abdoul Aziz Fall, di kenn ci waa kër Cheikh Ibra. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di rafetlu teewaay bi. Naka noonu itam délégation bu am solo bi nga xam ni ñoom ñoo représenté jàmbaar yi ñu doon waxtaane léegi, muy as Seyid Serigne Cheikh Diop Mbeng ak sëñ Idaali ak délégation bi nga xamante ni si ànd na ak moom. Ñu fas yéene jël kàddu rek ci turu daayira bi. Di nuyu itam sunu mbokk dëkkandoo yi, di nuyu taalibe yi, di nuyu xarit yi, di nuyu délégation yi ak fépp fuñ ci mën a jóge. Di leen dalal jàmm, Di leen wax it manziluna rahbun liman saarahu nahnu sawaun fihi wa taarixu ila axir labiyat, comme ni ko Sëñ Tuubaa doon waxee. Di leen dalal jàmm itam bu baax a baax. Di nuyuwaat itam kóllëre yi ak ñit ñi nga xam ne xëy na amoon na yitte yu ñu waroon a doxi, waaye bis bi tax na ñu dagg yitte yooyu noonu ñëw bokk ak ñun bis bi. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax. Di leen fàttali itam ni bis bi daayira bi moo ko organisé, mooy daayiratu Asbaatu Cheikh Issa Diène wala daayiratu Ahfaadu Cheikh Issa Diène, noo ko waxee rek. Daayira bi nag ñoo ma yabaloon ni naa leen waxal tey, ndax seen porte-parole daf fee nekkul, dafa génn, dafa dem bitim réew, mooy Asayid Cheikh Al Amin Diène bu suñ Xaadim bu suñ Baara, daf fee nekkut. Ñu ne moon naa leen waxal ci turu daayira bi. Ñu waxoon itam ni naa leeral daayira bi li nga xam ni moo taxoon ñu sos ko, mooy yéene jiñ ci amoon ba taxoon ñu sos ko, ay njariñam, liggéeyub daayira bi fi mu toll nii, bu fi jógee fan lañ bëgg mu jëm fa. Daayira bi li taxoon ñu sos ko mooy yeesalaat ak mbokk, suqali ko, gën koo dundalaat. Loolu moo taxoon ñu sos daayira bi. Bokk na ci ay njariñam ak ay résultat am li taxoon ñu sos ko. Man ci lu ma mën a seede, njort naa ni suñ borom defal nañu ci tawfeex, ndax firnde ji mooy Asayid Abo Jenn mi nga xam ni moom moo jiite daayira bi jamono jii, di sunu mbokk, di doomi sëñ Daam Jenn Daaru Salaam. Man ci biir daayira bi laa ko xamee, xaw ma ko woon. Sama mbokk la, di ko ma jege te xaw ma ko woon, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ni ci daayira bi laa leen xamee, ci lañ ba bañ seq ci ab jëflante, seq ci kóllëre gu bu baax a baax, te ci daayira bi laa leen xamee. Kon mel na ni daayira bi sos giñ ko sosoon, donte doxin wi yeex na itam, suñu borom mi ngi ci defal xéewal, duñ ci defal ndimbal. Bari na ñoo xam ni sa mbokk la woon, bu ngeen dajee woon feneen wala ngeen dajee ci bit du ngeen xamee, te xëy na daayira bi tax na ngeen xamante bu baax a baax, bay seq kóllëre di dundal ak mbokk, te loolu bokk na ci njëriñ yi nga xam ne daayira bi def na ko. Beneen bi ci des mooy itam sa mbokk yi nga xam ne xamoon nga leen, xam leen nii nii te xamoo woon seen kër, danañ def chaque le premier bu nekk ñu defee ko kër kenn, toog waxtaan, wàcce fa alxuraan, buñ paree jàngi Taysirul Asir, buñ paree waxtaan ci laabirante, dénkante, doog fa tàggoo dem ñibbi. Loolu itam bokk na ci doxin wala njariñ yi nga xam ne daayira bi am na ko. Beneen bi ci des itam mooy amoon nañ yéeney taxawal daaray alxuraan. Daaray alxuraan ji demoon nañ Njenn Lagan fekk fa Asayid Cheikh Abdou Latif Diène, yàlla na fi yàlla yàggal taxawaayam. Mu ne ñu woon da ngeen di dem ci dëkk bi ngeen tànn ban côté ngeen bëgg. Ñëw nañ ba kër gu mag, boo wonee ginnaaw penc mi, topp tali bi mel ne ku jëm Gosaas, nga xool ci sa wetu càmmoñ fi côté président communautaire bi dëkk mooy Sayid Fall. Am na ay terrain yu ko féete soowu, xaw a dugg noonu ci biir. Demoon nañ ba xool fa ñaari terrain yu mag yoo xam ne waxoon nañ ni dañoo bëgg sëñ bi jox ñu ko ñu def ko daara. Ba ñëwee yabal nañu fa ñu dem xool ko, bu ñëwee waxaat nañ ko ko. Bañ ko ko waxaatee mu wax ni danañu boole ak Ibra Ndiaye Ñang mi nga xam ne moom mooy chef de village bu Njenne, mu toppatool ñu loolu. Fas nañ yéene itam sunu man-man xëy na li muy tuuti tuuti ak li muy néew néew, bu ñu ko sëñ bi joxee lépp lu ñu am daañu ko fa def. Képp ku ñu ci mën a jàppale itam nga fekk ñu ca, fas nañ ko yéene. Fas nañ yéene itam xeeñtu doxiinu Cheikh Issa wi nga xam ni wax nañ ni dafa jëloon kàngamu alxuraan defaroon jenn daara ju mag, ba njort naa ni lenn ci ak njabootam am na ñoo xam ne foofu la ñu watoo alxuraan. Ndax même bu ñu mënta mel ni Cheikh Issa itam am nañ droit roy ay tànkam moom, ndax falaa tuxassas fadla rabbin qad ala bi si taqaddumin faqat fa taj ala. Loolu moom wax sëñ bi la. Kon moom bu ñu mënta mel ni Cheikh Issa itam am nañ droit roy ay tànkam. Comme daara amoon na jenne, fas nañ ko fa yéene dekkalaat bu soobee Serigne Touba, ak yeneen i liggéey yoo xam ni xëy na daayira bi ñi ngi ci, ñi ngi koy dox, ñi ngi ciy góorgóorlu, waaye fii daal mooy tolluwaay boo xamante ni si xam nañ ko. Fas nañ yéene itam di bind ay téere di xamle Cheikh Issa, di gën a yaatal mbiram. Bokk na ci comme niñ def tey jii nii, mooy kenn ci jàmbaar yi mu àndaloon di liggéey liggéey bu jafe boobu, mooy ku mel ni Cheikh Ibrahima Mbeng, nga xam ni wax nañ ni ba sëñ Issa di dem sëñ bi mag bi ñoo àndoon. Fas nañ yéene itam ñooñu di leen koy tudde, di leen xamle seeni jaar-jaar, ndax njort naa ne ku bëgg royukaay ku mel ni Cheikh Ibrahima Mbeng, wala ku mel ni sëñ Gañ Tànnine, wala ku mel ni sëñ Mor Touré, wala ñeneen ñu mel ni ñoom ñi toppoon Cheikh Issa, loo roy jaaxalu la. Ñooñu moom njort naa ni maanaam loo roy lu baax kese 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 doy na ñooñu noonu nga roy leen. Fas nañ yéene itam di leen xamle bu baax a baax. Bokk nañ ci itam ci li may wax ñi dinañ gën a yëngatu itam ci gën a xamle ku tedd gi, mooy Al Amin Jenn, Sëriñ Lamine bu Sëriñ Abdou Salaam, bind na benn téere bu tudd Masaalikul Jinaan bu ñu woyaat ci wolof, tudde ko Naylul Muxlisiin fi tafsiri Masaalikul Jinaan. Képp ko bëgg, njort naa ne boo gisanteeg sëñ Lamine, xëy na boo bëggee téere bi wala nga bëgg ci am ay leeral, dina la ci mën a jox ay leeral yu gën a bari yooyu. Loolu daal la daayira bi waxoon ni nañ leen ko tënkal, leeral leen ko. Di sàkku itam ci yéen, di leen tàllal loxo itam, fépp fu mbokk mën a nekk ak noo bokk ci Cheikh Issa, moo xam ci sa wàllu waajur wu góor la, moo xam sa wàllu waajur wu jigéen, ñi ngi lay woo nga ñëw bokk ak ñun liggéey bi te jàppale ñu ci. Boo dee mag ñi ngi lay woo, boo dee ndaw ñi ngi lay woo, ndax gis nañ ni Cheikh Issa moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon comme ñoo ko bokk te mënuñu koo séddoo nag, dañuy fas yéene ànd liggéey ko te rafetal ànd bi rek. Yëf yi itam dañoo jàpp ne du suñu yëf, maanaam dañoo gis ni lu rafet la ñu sos ko am ci doxin rek, waaye man moom ma keneen moomut. Man mi toog fii di kenn ci njaboot Sëñ Abdou Latif, njort naa ne ëppalewu ma ci ki jokk Sëñ Abdou Latif, ndax yoonu Sëñ Isaa moom noonu la demee, yoonu Sëñ Tuubaa noonu la demee. Kon lii ni dañ koo sos di ci dox, di ci woo képp ko am xalaat bu rafet man koo ànd ak ñun, ak képp kuñ ci mën a jàppale, ak képp ku bokk ak ñun gis-gis. Gis-gis boobu laa ci am. Beneen bi ci des mooy waxoon nañ ni ñu sant délégation yi nga xam ni teew nañ ci bis bi. Bokk na ci délégation yi nga xam ni teew nañ ci bis bi mooy waa kër Serigne Ibrahima Mbeng ci njiital Serigne Sidi Mbeng ak Serigne Cheikh Lagan ak sëñ Idali ak délégation bi nga xamante ni si ànd nañoo ak ñoom. Naka noonu waa kër Cheikh Ibrahima Fall ci teewaayu Serigne Abdoul Aziz Fall ak délégation bi nga xam ne ànd na ak moom. Naka noonu waa kër Serigne Mbacke Bousso ci teewaayu Serigne Moustapha Bousso. Naka noonu waa kër Serigne Afia ci teewaayu Serigne Abdoul Khadir Mbacke, ñu gën koo xam ci sëñ Jili, ak rakkam Cheikh Abdoul Ahad ak ñi nga xam ne ànd na ak ñoom. Ak ci teewaayu ki nga xam ne sax mooy kilifa jotaay bi, muy Serigne Sidi Bassirou Dieng, ak waa kër Serigne Daaru Ngañ Tànnine ci teewaayu Serigne Massamba Tànnine ak Serigne Baddo Tànnine, ak ci teewaayu waa kër Serigne Dame Sourang ci délégation bi nga xam ni Serigne Abdou Sourang moo leen yebal ci njiitu Serigne Tedd Sourang. Ñooñu sax dama doon gis ni lim gi daanaka jëru ko, ndax mbir boo koy tudd, tudd ñu ci bokk amul solo, ndax tudd ñu sant Sourang wala tudd ñu sant Tànnine di leen lim seen délégation, njort naa ne njariñam bariwul, ndax ñoom ci kër gi lañ bokk. Ci sama gis daanaka kon tudd gi xëy na rafetal la, waaye daanaka amul njariñ, ndax daayira bi ñun ñu ko sos nekk ci ëppale wuñ ci ko santaane wala ñu ëppale ko ci sant Touré. Kon daanaka tudd gi dañ koy def rek, waaye daanaka sax njariñam bariwul. Beneen bi ci des mooy groupe de presse yi, ñi nga xam ne ñoo fi teew, ñi ngi leen di ñoom it sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu teewaay bi bu baax itam ci groupe de presse ku mel ni Lagan TV ci teewaayu Asayid Pape Ndiaye ak Serigne Ousseynou Mbodj, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi représenté Lagan TV ci turu Sidi Gaye, moom mi fi teewal Touba Média, moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal, ak site internet bi nga xam ni moo tudd alistiqama.com ci turu sëñ Moustapha Ndiaye. Loolu daal la daayira bi waxoon ni nañ ko yëkkati. Ñu ngi nuyu itam au passage ki nga xam ni mooy sunu porte-parole te ma waxee leen ko woon noonu, nga xam ne nekk fi dafa nekk ci yow yoon, di ñaan suñu borom dëgëral taxawaayam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.